Tey ñu ñëw ci 15 fan ak 4 ci Ramadan, tombeeg le 16 avril 2022. Ñu ñëw ci thème bu am solo muy la maladie hémorroïdaire, manifestation clinique et prise en charge, maanaam jàngoroy Kajoor, mandarga yi ak paj mi. Ñu war ci ànd ak docteur sëñ Mbacke Ndiaye, ki mu war a fegool jotaay bi nekk encore docteur sëñ Mor Gueye. En même temps ay docteur, mais en même temps ay jàng xasida lañ, ndax ñu ngi bokk ci kuréel gi ñuy wax Daara Barakatul Maahidi, di jàngal sëñ Moustapha Saliou. Kon ni ñu ko baaxoo amale tamit mooy saa bu ñu amee waxtaan dañuy invité benn école. École bi ñu invité tey nag mu nekk école privée sëñ Cheikh Mbacke Sakma, docteur directeur bi nekk sëñ Abdoulaye Dioum. Kon xam naa ñu leen di bàyyiloo xel waxtaan wi muy thème bu am solo, ngeen mën koo bàyyi xel. Di profité tamit di sant kilifa yi nekk suñu ginnaaw ak waa daayira DBM bi nga xam def nañu présence bu am solo. Kon bu ko defee sëñ Mor Gueye, docteur, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Ñi ngi nuyu képp koo xam ne teew nga ci salle bi, di nuyu ñi nga xam ne ñoo antu bërëb bi ñu nekk, muy bërëb bu tedd, muy ñu gën koo xam ci daaray Kaamil. Di nuyu tamit suñ mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ak suñ mbokk élèves yi nga xam ne teew nañ fi. Amaat mbégte ak kontante bu baax a baax di ñëw ci bërëb bi di fi defaat waxtaan bi, ndax yaakaar naa ne njëkkoon nañ fee ñëw def fi benn waxtaan ci wàllum wér-gu-yaram. Kon nag Yàlla bu defaatee tey ñu ñëwaat fii di modérel ki nga xam ne mooy nekk suñ càmmoñ, muy sëñ Mbacke Ndiaye, docteur sëñ Mbacke Ndiaye, dañ si am mbégte bu baax a baax. Kon xam naa comme waxtu wi moom daanaka guddul gudd woo xam ne lépp liñ bëgg a waxtaanee dina si xaj, waaye ñu jéem a profité ak waxtu wi rek, su ko defee waxtaan wi mën a nekk loo xam ne lu gàtt lay nekk te ñëpp gis solo ci xam te xam lan la ñuy waxtaanee. Boo xoolee li ñuy waxtaanee tey, nga xam ne sëñ bi nekk sama càmmoñ moom moo koy def, muy sëñ Mbacke Ndiaye, mu nekk médecin militaire di servir Bango Saint-Louis, maanaam foofu lay doxalee ay activité am. Yàlla def nag ñu dalal ko tey ci waxtaan wi nga xam ne ñun ñëpp xam nañ ne wér-gu-yaram moom bokk na ci li njëkk ci wàllu diine l'islam, ndax tey jii bu fekkee ne amoo wér-gu-yaram, daanaka sax jaamu Yàlla na mu war a demee du ko demee. Kon day baax nit ñi seen wér-gu-yaram fu ñu toll rek ci àdduna bi ñu xam ko te di moytu lu bari, ndax jamono ji toll na foo xam ne daanaka ñi xam-xam lu bari na, waaye ñi xam néew na trop. Kon day baax ñu waxtaane lan mooy jàngoroy Kajoor. Incha Allah sëñ Mbacke Ndiaye dana ci ñëw, docteur sëñ Mbacke Ndiaye dana ci ñëw wax leen lan mooy jàngoroy Kajoor. Jàngoroy Kajoor nag, comme buñ ko waxee rek, ñu ci bari dañuy wax ne hémorroïde la, moom mooy feebaru hémorroïde yi. Duñ ne hémorroïde, waaye dañ naan feebaru hémorroïde yi. Waaw, maam kon du benn feebar, du ñaari feebar. Kon feebar yu bari moom mën a nekk ci suuf te ñu koy tuddee hémorroïde, te fekk ne du hémorroïde sax, ndax da ngay gis sax nit biiram mën na yuuxu mu ne damaa amee hémorroïde. Kon day baax tey jii képp koo xam ne teew nga ci salle bi, boo génnee buñ ne la lan mooy hémorroïde, nga mën faa jaar ni lii ak lii ak lii la. Ëllëg boo amee waajur bu góor wala bu jigéen mu ne la damaa amee hémorroïde, même bu fekkee ne xale bi ndaw bu ndaw bi sax war naa mën a am jàngat boobu. Moom nag ni nga xam ne moom lay tëralee waxtaan wi mooy dafay waxtaan, maam wax leen lan mooy feebaru hémorroïde yi ba pare, muy jàngoroy Kajoor. Ginnaaw loolu dina leen jéem a expliquer feebar boobu fan lay dal ci cëru nit, ndax nit dafa bari ay cër: bakkan, làmmiñ, gimiñ, bët, yooyu yëpp ay cëru nit la. Waaye feebar bi dafa am foo xam ne foofu rek la war a mën a nekk, wurta mën a nekk feneen. Moom dina ci ñëw leeralal leen ko. Ginnaaw bi mu leen leeralee lan mooy feebar bi ak feebar bi nu muy duggee ci nit, mu wax leen feebar bi yan màndarga moom mooy nekk, moom ngay am pour ñu mën a wax ne wala pour ñu mën a njortu ne da ngaa amee feebar bi. Parce que nit ki moom dafay njort rek, mais mënta wax ne, mënta am yaqin ne dafa amee feebar bi. Kon koy gis rek mu ne dama amee feebar te demut ci kër médecin rek, kon kooku dese na. Ab médecin rek moom ma mën a taxaw ne la nga amee feebaru jàngoroy Kajoor. Ginnaaw bi mu leen waxee màndarga yi, ku xam ne boo xamee màndarga, il faut nga am ay examen paraclinique. Examen paraclinique nag mooy comme ay rajo, ay échographie wala ay yeneen xeetu màndarga yoo xam dañ koy def pour confirmer ne da ngaa amee feebaru jàngoroy Kajoor. Kon dafa am ay étape. Étape bi njëkk mooy Lan lay nit ki di indi comme ay symptômes, comme ay signes. Comme par exemple boo bëggee lekk da ngay xiif, waaye il faut nga dem lekki pour mën a suur, waaye doo xiif rek ne man damaa xiif. Ginnaaw loolu nag dafa am ay examen yoo xam ne moom moo koy confirmer, examen yooyu dina si ñëw. Waaye bu ñu jugee foofu tamit dina ñëw si diagnostic différentiel yi, maanaam lan mooy nduru hémorroïde te du hémorroïde, lan mooy nduru jàngoroy Kajoor te du jàngoroy Kajoor. Ndax fi mu toll nii boo laajoon salle bi ne leen jàngoroy Kajoor mooy lan, da nga gis ku nekk naan la sama biir bi bu yuuxoog sama colopathie fonctionnelle beeg sama lii ak lii, fekk ne loolu du moom. Bu jugee si li nga xam ne mooy nduru hémorroïde, mu ñëw si traitement bi, nan la ñuy fajee jàngoroy Kajoor. Ndax jamono ji ñun toll ñun ñëpp xam nañ ku tëb rek ne damay faj hémorroïde, parce que gis nañ ne bokk na si feebar yi ëpp ci feebar yooyu. Bu ginnaaw loolu nag dina ñëw si prévention yi, nan lañ koy moytoo ak yan facteur de risque moom moo koy def ak yooyu yëpp. Kon waxtaan wi noonu lañ ko tëralee. Bu ko defee ñun dañ ko doon introduire rek, ndax xam naa lu si bari moom moo ñu ko gën a xam si feebar bi. Bu ko defee ñu jox ko kàddu gi, ngeen teewlu ko bu baax a baax bala ñuy jàll si dernière partie bi nga xam ne dama koy conclure rek. Kon docteur Sëñ Mbacké Ndiaye, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Sëñ Mor, jërëjëf, noo ngi lay sant bu baax ci kubbite gi, am na solo. Di nuyu ñi toog ci barab bi yépp, di beral nuyoo ñi nga xam ne ñoom la ci fekk si ñuy waa Daaray Kaamil, nga xam ne jataay yu mel nii yàgg nañ koo amal, muy lu am solo ci fere yi ñu mën a xam seen wér-gu-yaram ba mën a xam nan lañuy moytoo yenn jàngoro yi. Xam naa kem ni nga ko waxee rek, lu jëm ci waxtaan wi tey, li tubaab naan maladie hémorroïdaire moom la ñuy waxtaane, ci wolof ñu naan ko jàngoroy Kajoor. Waxtaan wi tamit ni ko sëñ Mor waxee léegi noonu lay tëddee. Kon ngir tàmbali rek ci lu gaaw ngir bañ a jël waxtu yu bari, ana lan mooy jàngoroy Kajoor? Jàngoroy Kajoor jàngoro la joo xam ne ju law la ci àddina, rawatina ci réew mi nu nekk. Te buñ dee natt limub ñi ko am tey jii fi ak lu ñu toll, li ñuy natt ne ñooñu ñoo ko am ci doomi aadama sax, boo ko dee seet dana ko ëpp, ndax dafa nekk jàngoro joo xam ne day laal cër bopp, da du neex a waxtaane, ba tax na nit mën na koo am, amaana bu ko sonalul lool du ko mës a wax. Ci loolu tax na ba ñu ci ëpp daanaka bala nuy ñëw di seetlu dana fekk ne xëy na jàngoro ji xaw na ne la sonal. Loolu nag tax na ba jàngoro ji nekk loo xam ne lu naqaree lijjanti lay doon. Waaye wolof day faral di léebu naan jàngoro bala nga koy mën a faj dëgg da nga koy weer. Kon nag nu fas yéenee weer jàngoroy Kajoor ngir nit ñi xam dëgg-dëgg jàngoro ji lan la ak yan matuwaay lees ci war a jël ngir mën koo saafara. Ci tàmbali jàngoro, sëñ Mor wax na ko léegi ne doomu aadama bari na ay cër, am na bopp, am na gémmiñ, waaye cër bi nag dafa nekk bopp ngir wormaal ko rek dañ naan cërub suuf. Nga xam ne doomu aadama dina lekk, buy lekk ci gémmiñam lay jaar mu sàqami, wanaasu mu jaar ci mbàq gi, mbàq gi mel ni lu koy wal, bu ko walee mu jaar ci butit yi ci njëkk, nga xam ne ñooñu dañuy mel ni luy manq li nga xam ne moom la yaram wi soxla, mu jaar ci deret ji ngir nit ki mën koo jëfandikoo. Waaye ci li ñuy lekk da ciy am lool nag yaram wi yitte woowu ko, ba tax na loola day wéy rek topp yoon wa ba keroog ñuy dem gannaaw kër ngir mu génn. Cër boobu nag nga xam ne moom moo mujj ci lii ma wax, nga xam ne booy dem gannaaw kër fa la gannaaw kër yee jaar di génn, cër boobu la jàngoroy Kajoor di jàpp. Jàpp gi mu koy jàpp tamit day def mu mel ni lu am picc ci suuf. Picc ba nag lu ci ëpp ci tàmbali lu ndaw lay doon, waaye nag mën naa dem ba mujjee rëy ci loo xamante ne nii dana sonal boroom lool. Léegi ci biir loolu, gannaaw ba dafa doon loo xam ne ci njëlbeen day ñëw doon lu ndaw, te mën naa dem tamit Ba doon loolu dana sonal nit ki. Kon dana baax nit ki di teel a ñëw bu amee lum seetlu ci boppam, ñu seet ko ngir mën koo teel a indil ay saafara balaa muy agsi ci jamono joo xamante ni xëy na jàngoro ji dana tar lool ci moom. Waaye nag nit moom bala muy seetlu dara, xanaa dana xam la muy seetlu lu mu doon. Loolu kon daf nuy may ñu xuus nag dëgg-dëgg ci jàngoro ji. Nga xam ne fi ñu koy tàmbalee mooy wax ci nan lay dikkee. Xam naa ne dina xaw a jafe nag, waaye danañ def kem sunu kàttan ngir man koo leeral ba ñu ci bari wala boog ñépp nànd ko, xam mbir mi dëgg-dëgg naka lay dikkee. Nga xam ne damay ñaan rek bu fekkee nataal yi ñu joxe woon jàppandi na, ñu indil nu bu njëkk bi. Nga xam ne buñ jëlee jàngoroy Kajoor, nga xam ne buñ jëlee baatu tubaab bi muy hémorroïde. Hémorroïde mën naa ne ñépp ko am, nit ku nekk. Amaana wax jooju nag buñ ko waxee dana bari ñum jaaxal, waaye noonu la demee. Lan moo tax li tubaab di tuddee hémorroïde ay siddit la, ay siddit la kese. Nga xam ne siddit yooyu deret la ñuy indi ci cër bi, ñoom ñooy indi deret ji di dundal cër bi, ñoom it ñooy tax deret ji delluwaat fa mu jóge woon. Nga xam ne wolof day faral di def leen na, bu jàngoro jàppee benn cër, wolof day fàtte jàngoro ji daal di des ci cër bi. Niki bu sama bëñ doon metti tey jii, damay ñëw ne la man de damaa amee bëñ fan yii yëpp, man de damaa am loxo, te fekk ne jubluwu ci loxo, ndax loxo moom ñëpp ko am, waaye nag dafa fekk ne li muy tawat loxo ba la jàpp moo tax. Noonu nag la fa demee ci hémorroïde. Nga xam ne bu dee mën na ñëwoon peeñ bi muy nataal bi, boo leen xoolee, xam naa dama koo gisul bu baax, waaye boo leen ko xoolee dina am liy nekk ci digg bi. Nga xam ne liñ ci jublu mooy butit gi nga xam ne moom moo mujj ci biiru nit ki. Nga xam ne wolof mi ngi koy tuddee mbaa mboq, yaakaar naa moom mooy numéro 1 bi. Googu bu jàllee, numéro 2 bi nga xam ne def nañ ci ay flèche yi xonq yi ngeen di gis, loolu mooy tolloog li tubaab di tuddee hémorroïde. Nga xam ne ay sidit la yoo xam ne deret lay indi ci cër bi. Léegi li nga xam ne moom lañ màndargaal nag ci numéro 3 bi mooy tawat ji nag. Nga xam ne tawat ji li koy indi mooy lan? Ñaari mbir la yooyu dañuy dajaloo ci nit ki. Bi ci jiitu mooy sidit yi ci seen jëmmi bopp, ñoom dañuy ñàkk doole, mujjee yëmbax ba nga xam ne deret ji ni mu war a dawee dëgg-dëgg ba mën a ñëw dundal cër bi dootu ni dawe. Nga xam ne daw gi day xaw a yeex, bu waree dellu tamit muy yeex. Meneen mbir mi nga xam ne moom moo ciy topp mooy jëmmi cër bi ci boppam, du sidit yi kese ñoo fa nekk, waaye am na tamit ay suux yoo xam ne ñoom ñoo fa nekk taawu cër bi. Nga xam ne suux yooyu noonu seen njariñ lan la? Dañuy dooleel cër bi ngir mën koo téye ba muy mën a naju bu baax. Ndax cër boobu ku ko xam-xam ne moom daa war a naju ba saay bu ñu yittewoo dem fa ñu war a dem, génne la ci war a génn. Lu ko mooy rek moom day génne boppam, te boobaa amaana musiba lay doon. Léegi li nga xam ne ñi am jàngoroy Kajoor dina leen dal mooy suux yooyu tamit dañuy xaw a néew doole ba ni ñu war a taawoo cër bi téye ko ba muy mën di naju bu baax, loolu du mën a nekk. Léegi beneen bi ciy topp ci li nga xamante ne nii dina am ci ki nga xam ne dafa am jàngoroy Kajoor mooy am jafe-jafe bu lekkee ba war a reesal, ba war a dem ginnaaw kër, muy am jafe-jafe ci diggante boobu, nga xam ne dem ginnaaw kër da koy jafe. Ni ko wolof di tuddee mooy sànq, nga xam ne mooy safaanu biir buy daw, ñu koy faral di wax seere. Léegi seere googu nag day waral ba booy waree dem gannaaw kër dana ànd ak onk gu xaw a metti ak buux gi nga xam ne da nga koy buux ngir mbir ma mën a génn. Léegi buux googu nag nga xam ne tey jii cër bi, wax naa leen léegi ne suux yi dañoo xaw a néew doole, wax naa leen ne sidit yi nga xam ne ñooy indi deret ji dañoo xaw a néew doole, rawatina tamit am na nder su woyof soo xam ne moom mooy nekk ci biir, mooy lalu ci biir butit bi, nga xam ne day agsi ba ci biir cër bi. Nga xam ne yenn wolof yi lawkaar lañ koy tuddee. Tey jii ñi yàgg a fees xar xam naa ne dinañ xam li may wax. Lu demee ni mbàq rek, boo ko tijjee di nga gis ne am na der buy nekk ci biir boo xam ne moom mooy gën a woyof deru nit ki ci jëmmi boppam. Yooyu yëpp nag gannaaw ba dañoo ñàkk doole, bu ñu waree dem ginnaaw kër mbir mi di jafe, ñu boole kook onk goo xamante ne nii dina xaw a tar. Loolu dana tax cër bi ci boppam la ca biir mel ni day bëgg a génn.
Nga xam ne boo leen xoolee ci peeñ bi di ngeen ko gis, moom mooy fi ñu def numéro 3 bi. Nga xam ne noonu lay tàmbalee def picc bu xaw a ndaw boo xam ne day mel ni dafa neew yi, waaye nag neew yi boobu noonu mën na des ci biir, mën na koo def lu yàgg yàgg, waaye tamit mën nay dem ba jëmmi jamono mu daal di génn. Loolu dinañ ci ñëwaat ci bu ñuy wax ci màndarga yi. Léegi jafe-jafe yi ma wax léegi ci ki nga xamante ne nii dafa am jafe-jafe ngir di dem ginnaaw kër, loolu ni muy dikkee noonu lay dikkee tamit ci jigéen ji ci jamono yi nga xam ne ci lay wasin, ndax ñépp xam nañ wasin tartar ya ca nekk ak tamit onk gaag buux ga ngir doom ji mën a génn. Loolu tamit dana waral ci jigéen hémorroïde dana leen yeb lool, muy jàngoroy Kajoor, ci jamono yi nga xamante ne nii ci la ñuy wasin. Lii mooy li nga xam ne mooy ni nga xam ne noonu la jàngoro ji di dikkee. Buñ xamee lii ba noppi nag, xam ne nii lay dikkee, bu dikkee ana nan lay màndarga woo ci nit ki? Màndarga mi nga xam ne moom moo jiitu ci ku am jàngoroy Kajoor, aw metit lay doon, metit woo xam ne ci cërub suuf bi nga koy yëg. Waaye nag du doon metit wu tar lool, lu ci ëpp metit du yam rek lay doon, nga xam ne nit ki dana ko mën a dékku. Moo taxoon ma doon wax ca njëlbeen ne baraana ñoo xam ne amaana am nañ ko, waaye duñ ko waxee ndax fam leen di mettee moo tax, ndax daa nekk loo xam ne da dul yomb wax. Waaye metit woowu nag mën naa dem ba jëmmi jamono mu dikk nag ci dikk gu tar lool, nga xam ne tartar yooyu bu dikkee lu ci ëpp ci la nit ki di ñëwee nag di seetlu. Metit wu tar woowu li koy waral mooy wax naa sànq ci jafe-jafe yi nga xam ne day am ci sidit yi, nga xam ne deret ji du mën a daw bu baax. Loolu day mën a def yenn saay deret ji day way ci biir, bu wayee nga xam ne dootul dem. Loolu nag day mën a jur aw metit wu rëy, nga xam ne loolu ci nit ak cër bu mu mën di doon, cër boo xam ne deret àggatu ca moom metit wu tar lay jur. Loolu suñu boroom a ko bindee noonu. Ba mu des yuur, yuur rek mooy cër bi nga xam ne moom du metti benn yoon ak lu la ci mën di dal. Buñ jaawale nag mën nañoo am bopp bi metti, waaye du caage ne yuur gi la, waaw, ndax yuur ga moom ma nga ca biir. Léegi leneen li ci topp bu weesoo metit wi mooy nit ki di nàcc. Ngay dem gannaaw kër gis ne boo demee bay waaj a jeexal dina am deret juy génn, waaye lu ci ëpp tamit deret ji tuuti lay doon, te bu génnee tuuti tamit moom mooy mujjee taxawal boppam. Loolu bokk na ci li nga xam ne mooy waral nàcc gi nag. Wax naa ko sànq ci jafe-jafe yi nga xam ne da nga koy am. Loolu lu ci ëpp ginnaaw kër yi day doon loo xam ne lu dëgër la, mën naa dem sax ba daanaka day wow. Wow googu nag ak ni nga xam ne noonu ngay buuxe, day dem ba day mujjee xoos der ba nga xam ne moom moo nekk ca biir, ndax der boobu wax naa ko léegi der bu woyof la boo xam ne lu ko xoos daa yomb. Bu xurikoo nag moom mooy waral muy faral di nàcc ci booy dem gannaaw kër. Mettit wi tamit li ma ci wax sànq, jamono yi nga xam ne ci lay ñëw di tar moom dana gën a tar, rawatina ci jamono yi nga xam ne ci ngay dem ginnaaw kër. Bu ñaar yooyu weesoo, am na ci leneen muy ak xasan ak ñuggu-ñuggu goo xam ne nit ki dina ko yëg ci ak suufam. Moom daanaka da nga dul xam lu mu doon, li tubaab di tuddee inconfort. Da ngay toog, rawatina boo toogee di nga xam ne daal toogin wi moom des na, mën ngaa ñuut ñuuti wet gu nekk nag, waaye day mel ni dafa am lu nekk ca biir rek lànk ne du fa jóge. Loolu jàngoroy hémorroïde wala jàngoroy Kajoor dana ko def. Dina def ci ñenn ñi tamit seen suuf di faral di niin, waaye niinaay boobu tamit du ci ñëpp. Léegi niinaay boobu li koy faral di waral mooy sun borom cër bi da koo bindee noo xam ne daa war di naju di tëju bu baax. Léegi bu fekkee dafa am picc bu nekk ci biir nag, tëju gam waroon a tëju bu baax dëgg-dëgg du ko man, nga xam ne day mel ni bu doonu robinet la ñu ne mi ngi seet, mooy waral yenn saay dina am ab niinaay tuuti. Bu loola jàllee nag, mandarga mi nga xam ne moom lay mujjeel, nga xam ne lu ci ëpp moom mooy gën a jaaxal sax nit ki bu ko dalee, loolu tamit bu ko dikkalee mën na ñëw seetlu, mooy cër bi ci boppam day bucciku. Bu ñu nee bucciku nag, yenn saa yi dinañ tooñ nit bu dee daa mer wala dara, ñu naan ko ngay bucci tuñ, maanaam nga xam ne day mel ni li ci biir dañ koy def mu mel ni lu wëlbatiku daal di génn. Cër bi tamit mën naa demee noonu, nga xam ne li ma wane woon sànq ci peeñ bi mooy ñaareel bi, da ngeen di gis ne loola mooy màgg ba mujj gi mu daal di génn. Bucciku googu muy bucciku nag mën na doon loo xam ne ci genn wet rek lay doon, ndax cër bi ñëpp xam nañ ne dafa wërngalu. Mën na doon lool ci genn wet lay doon, waaye mën na doon lool tamit cër bi yëpp lay jël, nga xam ne ci ni mu wërngaloo noonu lépp rek day bucciku daal di génn. Léegi ci biir loolu, nun fajkat yi am lii nii daf ñuy may Ñu jël jàngoro ji daal di koy def ay dayo nag, ne nit ki bu dikkee ci dayo bii la toll wala dayo bii wala dayo bii. Loolu ci ni Kajoor bi di buccikoo ci cër bi, ci noonu lañ koy xamee. Nga xam ne dayo bi ci njëkk moom day doon kem li ñu wane woon ci njëlbeen, nga xam ne day doon picc nekk ci biir, du génn. Leneen li nga xam ne moom moo ci topp mooy dayob ñaareel bi nag, bu boobaa day génn, waaye génn gi day génn ci kaw ak onk wala ngay dem ginnaaw kër, nga xam ne boo jógee ci loolu mu duggalaatal boppam. Dayob ñaareel bi am na ci ñooñ seen bos day génn ci bu ñuy dem gannaaw kër, waaye buñ noppee du dellu. Ngir mu dellu faaw ñoom ñoo koy dellool seen bopp ak seen baaraam. Am ci nag dayob ñeenteel bi nga xam ne moom mooy dayo bu mujj bi, boobu moom day génn lànk nag ne dootu dellu. Moom nga jéem koo delloo nga bàyyi ko noonoo ci am, moom day génn rek des fa. Léegi dayo yi nag daf ñuy may ci biir paj mi ñu xam benn bu ci nekk ana lan mooy am pajam. Léegi lii mooy màndarga yi nga xam ne ki am jàngoroy Kajoor loolu la yëg wala loolu lay gis ci boppam. Waaye nag am na yeneen yoo xam ne mën na koo jiitu wala mu ñëw gannaaw bi. Waaye nag lu ñutu moom firndeelut ne yii ci jàngoro ji la bokk wala moo ko waral wala déet. Waaye daal dañ koo seetlu nekk le dañoo seetlu rek ne ñi am jàngoro ji lu ci ëpp yii dinañ ko am. Yooyu mooy yan? Mooy yeex a reesal, ndax sànq wax naa fi jafe-jafe dem ginnaaw kër, waaye yeex a reesal tamit ñi nga xam ne dañuy am jàngoroy Kajoor dinañ koy faral di def gannaaw bu ñu lekkee ba noppi, nga xam ne mën nañoo añ léegi, waaye daanaka bu ñuy tëdd sax añ bi la ñuy géex. Ba noppi biir boo xam ne day faral di jooy, di gurguri, yenn saa mu funki, loolu tamit dina faral di dal ki nga xam ne dafa am jàngoroy Kajoor. Leneen li mooy di faral di ngelawal lu bari tamit, ki nga xam ne dafa am jàngoroy Kajoor tamit mën nay faral di ngelawal lu bari. Léegi yii nii yépp nag nee naa léegi ne moom bokkut ak jàngoro ji, waaye dañoo seetlu ne ki ko am moom yenn saay mu am ko lu jiitu jàngoro ji ñëw wala bu jàngoro ji ñëwee ba noppi. Léegi xam naa bu fekkee jot gi dana ko maye, dinan waxtaan tuuti ci jeneen jàngoro joo xam ne moom nii lay màndargawoo, tubaab di ko wax colopathie fonctionnelle, nga xam ne ñu bari loolu la ñuy am rek ne damaa am hémorroïde wala damaa am jàngoroy Kajoor, te fekk ne demewut noonu. Léegi ñu bàyyi xelit bu baax ne màndarga yi wax nañ ko, waaye tekkiwut ne ku ko am rek da ngaa am jàngoroy Kajoor. Loolu moo nuy may après ñu ñëw jéem a seetantal ana lan mooy niroog jàngoroy Kajoor te du ko. Bokk na ci li nga xam ne day niroog jàngoroy Kajoor te du ko, mooy nga am taab ci cërub suuf boobu ñuy wax. Nga xam ne bu boobaa nag li koy wuutale mooy lu ci ëpp taab ba mën naa dem ba bët, moo xam ci biir cër bi la, moo xam ci biti la, nga xam ne bu boobaa nag da nga gis dëtt muy taq ci say sër. Yenn saa it mën nay nàcc wala dara, waaye daal li ci ëpp solo mooy màndarga yi tekkiwut ne boo ko amee jàngoroy Kajoor nga am, mën naa doon taab. Bu boobaa nag ngir nga xam dëgg-dëgg la muy doon, moom da ngay gis fajkat bi rek mu seetal la ko, xam ne lii kat lii la. Leneen tamit am na ñoo xam ne buñ ko seetee ci tuñ, nga xam ne tuñ yenn saa yi dina dem ba wow ba tàmbalee xar di fet, nga xam ne bu boobaa am na ci ñooñ sax duñ mën a ree wala boo leen ŋaaloo duñ mën a ŋa bu baax, ndax kon mettit waay tax. Lu mel noonu ci tuñ day mën a am ci cërub suuf boobu noonu, nga xam ne am na nu muy fette wala mu xar, daanaka màndarga yi ñuy wax mën nga koy yëg te fekk ne du jàngoroy Kajoor, dafa fekk ne rek mbir mi moom moo fett. Waaye yooyu yëpp tamit ni ma ko waxee léegi, balaa nga koy xam moom da ngay gis koo xam ne xëy na loolu la jàng, mu seetal la ko ba ne la lii lii la. Léegi bu loolu jàllee, yow mi nga xam ne dangaa gis màndarga yi ci yow ne xaaral ma dem seeti ji fajkat bi ngir mu xoolal ma ba xam lu mu doon, ana nan la fajkat bi def ba mën a firndeel ne lii moom jàngoroy Kajoor la? Loolu bariwut, mooy examen paraclinique yi docteur Gaye doon wax léegi. Lu jëm ci hémorroïde daanaka bariwut, te am na ci yooyu sax daanaka du ko jar, ndax day doon lool, rawatina bu génnee moom boo ne koo jàkk rek xam ne lii mooma. Waaye bu fekkee dafa nekk bi nga xam ne daa nekkee ci biir, nga xam ne mënee su koo gis nii rek ci xool, Am na xeetu examen bu ñuy wax anuscopie wala anurectoscopie, nga xam ne bu boobaa moom day am ak jumtukaay gu ñuy jël goo xam ne dañuy ibbi cër bi, daal di jéem a xool nag ca biir, xool dëgg-dëgg ana lan moo ci nekk. Bu boobaa dinañ mën a xam ndax ab kajoor la wala ndax taab la wala ndax daa fett wala leneen ak leneen. Nga xam ne moom am ci firnde yomb na lool ci boo demee ci fajkat bi. Léegi nag nit moom amaana bu demee ci fajkat, li nga xam ne moo ko tax a jóg, li ko yitteel mooy mu faju. Kon bu demee bañ gis ne moom kat màndarga yii la dajale te biñ ko seetee jàngoroy Kajoor la am, kon day yell nag ñu war koo tàmbalil am paj. Paj moomu nag ci ñetti ponk lay doon. Bi ci jiitu, waxtaan ak nit ki ci mu xam yenn yoo xam ne war na koo moytu, ndax bokk na ci li nga xam ne day yokk jàngoro ji. Am na tamit ay garab yoo xam ne mënees na koo joxe, waaye am na foofu bu fa tolloo li wolof di wax xay, ñu naan ko chirurgie, opération moom la ñuy def. Léegi lu jëm ci li nga xam ne moom la nit ki war di moytu ak li nga xam ne xëy na bu ko dee def dina ko mën a dimbali. Bii moom dama koy jëkkee, donte sax buñ dee seet mën nañoo jàpp ne amul dara loo xam ne lënkale na leen, muy jàngoroy Kajoor ak li tubaab naan sport, muy tàggat yaram wala ak yëngutu. Loolu moom daanaka buñ dee seet jàngoro yi, néewaana jàngoro joo xam ne dinañ ko tudd te duñ na le boo ko dee def mën na la cee dimbali. Kon damay dellu di ñaax sama bopp, di ñaaxaat mbooloo mi ak képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg ne sport lu baax la ci nit, rawatina ci wér-gu-yaram, dina nu mën a dimbali ba nga xam ne jàngoro yu bari danañ ko mën a moytu. Waaye bu fekkee ci jàngoro ji nag moom lu jëm ci lekk gi, ndax xam nga wax nañ ko léegi ne ñaari jafe-jafe dana am, muy ci sidit yi ak suux yi nga xam ne ñoom ñoo taawu cër bi. Waaye nag lay sooke mbir ma ba tax Kajoor ba war a génn moom, gis nañ ne jafe-jafe la ci wàllu dem gannaaw kër. Kon dañuy fexe ba li ñuy lekk mu bañ a doon loo xam ne dana waral ñuy am jafe-jafe di dem gannaaw kër. Loolu bokk na ci natt yi li tubaab naan pâtes, les pâtes alimentaires. Loolu bokk na ci yi nga xamante ne nii war nañ koo moytu bu baax a baax ci ki nga xam ne am na jàngoro ji. Di faral di naan lu bari tamit, ndax li ngay naan am na ci lool moo gannaaw kër yi ñooy ànd, waaye bu fekkee li ngay naan bariwut, lay ànd ak ñoom it du bari, ba tax na bu boobaa dana dëgër, dana wow, te loolu baaxul ci jàngoro ji. Léegi nag bu loolu jàllee, xam naa bu dee am na luñ ci fàtte tamit, du ñàkk bala nuy tënk docteur Gaye dana ci dikk incha allah. Lu jëm ci garab yi duñ ci yaatal, ndax pajum tubaab daa tëdde noo xam ne duñ tudd turu garab, loolu moo tax duñ ci yaatal. Waaye li ma ta xam mooy boo demee ngir saafara jàngoro ji, garab yi ñi ngi koy jox ki nga xam ne wax naa sànq jàngoro ji ne dañ koy teg ci ay dayo, li ko tàmbalee 1 ba 4. Nga xam ne bu dee dayo bu njëkk bi la ak ñaareel bi ba ci ñetteel bi, bu fekkee dafa génnee ak wet kese, nga xam ne génnee wut ci li wër cër bi yépp, bu boobaa dañuy joxe ay garab. Garab yooyu yi ci jiitu day doon garab yoo xam ne mettit wee leen tax a jóg, ndax nit kat bu ko dara dee metti ba mu ñëw ci yow, yaakaar na nga saafaral ko mettit woowu. Leneen li ci topp mooy li nga xam ne day yombalal nit ki mën a dem ginnaaw kër, nga xam ne seere gi faral di dal ñi am hémorroïde, day am garab yi ñu leen di jox ngir mu mën a yolom. Leneen li ci topp mooy xeeti garab yi nga xam ne day dooleel siddit yi nga xam ne moom lañ tudd sànq, nga xam ne seenug ñàkk doole ak seenug yëmba mooy waral ba deret ji ni mu war a doxee du ni doxee. Kon ñooñu tamit day baax ñu dooleel leen. Li ci ëpp nag lii nii buñ ko defee ci jàngoro ji nga xam ne dayo bi kawewul lool, lu ci ëpp dañuy gis ne dana tane, mën a dem ci ba wér. Nga xam ne bu wéree day des benn picc boo xam ne nag dootul doon comme picc ba mu doonoon ba muy door a ñëw, waaye picc boobu lay doon, tubaab di ko tuddee marisque, bu dee ci biti la nekkee. Nga xam ne loolu dootul sonal nit ki. Waaye nag mën nañ koo def terewut jàngoro ji di wéy di sonal nit ki. Bu boobaa nag dañuy jéem a xool yeneen yi nga xam ne bokkut ak garab yi, waaye lu ñuy def la ca cër ba ngir nit ki mën a tàggoog jàngoro ji. Bokk na ci Loolu li ñuy tuddee, xam naa dama koy baatu tubaab bi sax mën naa compliqué. Maanaam ci gàttal daal xeetu lakk lay doon, ndax ab picc la boo xam ne day sonal nit ki. Ci gàttal dañuy ut ay mbir yoo xam ne moom lañ koy lakkee ba mbir mi lakk ba seey, nga xam ne xeetu chirurgie la, wax naa ko sànq. Wala bu fekkente ne nii picc bi génn na ba tàmbalee xaw a am jëmm tuuti, di xaw a gudd, ñu takk ko ca dàtt ba fa nga xam ne fa la saxe, ñu takk ko fa. Jubluwaay bi mooy lan? Takk ko ba deret ji dootul agsi ci picc bi. Xam ngeen ne ci nit moom lépp loo xam ne fépp foo xam ne deret àggu fa, bu yàggee cër boobu day dee. Waaye fii loolooy jubluwaay bi. Buñ ko takkee ba nga xam ne deret ji àggatu fa, dana tax picc bi ci boppam day mujjee dee, après nag daa di seey. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi nga xam ne mën nañ koo def ba tey ci wàllu xay googu mooy dagg ko ci jëmmi boppam. Dagg googu nag lu ci ëpp dañ koy beral dayo bi nga xam ne ci ñetteelu dayo la toll. Ma fàttali ko, ñetteelu dayo bi mooy bi nga xam ne day génn des fa, waaye boo ko delloo mu dellul boppam. Wala ñeenteelu dayo bi nga xam ne moom génn na te mënatu la dellu. Lu ci ëpp dagg gi ci yooyu lañ koy def. Ndax lan moo tax buñ ko defee ci yeneen yi du am njariñ? Moo di ne faaw nga bàyyi ba kajoor bi lépp génn, ba nga xam ne ci cër bi li ko wër lépp day génn. Boo ko daggee lépp ngay daggandoo. Ndax wax naa sànq ne baat bi tubaab naan hémorroïde ñépp ko am. Gannaaw ba ñépp ko am nag, boo ko bëggee dagg te dootul ñëwati, da ngay bàyyi ba lépp génn. Bu lépp génnee, bu ñu ko daggee, suñ borom day def ne moom dootul ñëwati. Waaye bu fekkee dafa génneeg wet, ñu dagg googa, mën nga dem ba jëmmi jamono yeneen wet yi génn. Bu boobaa tamit mooy waral ñi nga xam ne dañ naan la man daal demoon naa fële ñu faj ma, wér naa, waaye damaa jékki-jékki mu dikkaat. Dafa fekk ne xëy na fañ ko defee daa jot, wala boog waxtu wañ ko waroon defee moom moo jotagut. Nga xam ne ci tënk, ci gàttal rek, lii moo doon li nga xam ne moom moo jëm ci jàngoroy Kajoor. Damaa xamul waxtu yi fu mu toll, waaye bu fekkente ne nii dinañu ko may, damaa bëggoon a leeral tuuti ci li tubaab di tuddee colopathie, nga xam ne ñu bari dañ koy am, waaye boo leen laajee dañ naan la dama am hémorroïde, muy jàngoroy Kajoor. Xam naa ne waajaluma ci ab nataal nag, waaye waroon naa koo def. Maa ngi koy jéglu bu baax a baax, waaye maa ngi am njortu gu rafet ne bu ma ko leeralee dina leer ci bopp nit ñi. Damay tàmbaliwaat ci li ma waxoon ci njëlbeen, muy lekk. Bu nuy lekk, ci gémmiñ la lekk gi di jaar, wàcc ci jaar ci purux, wàcc ñëw ci mbàq gi. Léegi bu ñëwee ba ci mbàq gi nag, mbàq gi mooy reesal. Bu reesalee day def lu mel ni ab ruy war a jàll ci butit yi. Butit yi tamit am na ci ñaari xeet: am na ci yoo xam ne dañoo sew, am ci yoo xam ne ñoo gën a rëy. Te looy gën di dem ci biir butit yi, la nekk ca biir di gën a niroog ay ginnaaw kër. Loolu ñi yàgg a defar ay butit jëm ci ay gàtt ak yooyu dinañ xam li may wax. Waaye buñ seetee ci nit, butit gu rëy gi nga xam ne moom gannaaw kër yi foofu lay mujje, daa tàmbalee ci wetu ndeyjoor, ci wetu fàmb yi ci suuf fa la tàmbalee, daa di yéeg ba ci suufu faar yi fii ci ndeyjoor, daa di galanu ñëw ci wetu càmmoñ. Bu noppee daa di wàcc fii ci suuf tamit ci fàmb gi, ba noppi nag door a jàll ca gannaaw. Nga xam ne butit yooyu noonu, buñ lekkee li ñu war a yóbbu gannaaw kër, foofa lay jaar. Léegi nii mu bindoo nii nag, da ciy am ñoo xam ne loolu wolof xof la koy tuddee, tubaab naan ko allergie wala intolérance. Seen yaram da dul nangu yenn lekk yi. Nga xam ne xam nga wax naa léegi ne bu ñu lekkee mbaax gi day wal. Kon niral gi moom mën naa koo jël ci machine wal. Boo leen jëlee machine wal tey jii, nga yóbbu am pepp ngir ñu soqal la ko, boo xoolee da ngay gis ne machine bi moom buy daw, soq ba dana am fu muy génne, waaye cox ba tamit dana am fu muy génne, waaye da ngeen gis ne dina ànd ak ngelaw. Noonu nag la demee ci machine bii nga xam ne moom la suñu borom jox. Li muy wal, lañ ca soxla day jaar fa mu war a jaar dem, lañ ca soxlawut jaar fa mu war a jaar ngir ñu génnee ko, waaye nag day ànd ak ngelaw. Ñi nga xam ne nag seen yaram dafa nanguwut wala seen biir dafa nanguwut yenn ñam yi, day def ne ñoom bu ñu lekkee, bu machine bi wal, la muy defar ca ngelaw day bari, te ngelaw loolu bu ko defaree faaw mu génn, te génn gi tamit buy génn day topp Cër bi ma wax, ndax ci cër boobu la nekk. Waaye nag ngelaw li bu baree bari goo xam ne tamit la war a dox doxut, ndax lu ci bëri dañuy ànd ak jafe-jafe dem ginnaaw kër, nga xam ne faaw ginnaaw kër yi mën a dox, ngelaw li tamit mën a dox topp ci. Bu fekkee ginnaaw kër yi doxunu, ngelaw li bari, bu yàggee day funki ci biir. Funki googu muy funki nag ci biir butit bi day tax day jur aw metit, metit woo xam ne mën naa doon lu yam, waaye lu ci ëpp tamit mën naa tar. Lu ci ëpp metit woowu day tàmbalee fii ma wax ne fa la cër bi tàmbalee, muy butit googu noonu, nga xam ne day doon metit woowu day dox di yéeg, daal di jaar nii, bu noppee wàcc. Waaye lu ci ëpp metit woowu nit ki ko am day seetlu ne bu ngelawalee rek daanaka metit yi day bàyyi, ndax la ko doon waral mooy ngelaw la, bu ngelaw la demee metit yi day bàyyi. Loolu li tax ma ciy wax nii nag, dama cee bëgg a ñaax, ndax ñu bari dañ koy am, ni muy màndargawoo ci nit ki moo yéeme, ndax da ngay mel ni comme dafa am lu nekk ci sa biir di dox. Nga xam ne am na ci ñooñ dañuy njëkkee ci maaman yi, ñu naan leen rabala dugg ak jinne la dugg ak nangam nangam, te loolu bu ñu la ko waxee da nga koy gëm, ndax ni muy def ci sa biir bi moo tax ak na muy wañaaroo. Waaye lu ci ëpp du dara lu dul biir boo xam ne dafa ñàkk a nangu yenn lekk yi ñu koy jox. Te loolu bés boo ko xamee ba xam yan xeetu lekk la, boo ko moytoo rek suñu borom dalay defal tawfeex bu baax, jafe-jafe boobu noonu dootoo ko amati. Ñu bari nag dañ koy am jàpp ne xeetu hémorroïde la wala yu demee noonu, waaye du ko. Waaye li ci mën di am, nga xam ne foofu laay daanele bu fekkee amul leneen, mooy lu ci mën di am, bu fekkee nit ki am na ay màndarga yu mu gis ci boppam yoo xam ne jaaxal na ko, xam ne ne lii moom bokku ci, li ci gën mooy mu gis ab fajkat boo xam ne bu fa demee dana mën a dalal xelam, wax ko ne ko mbir mi nangam la, wax ko tamit bu dee am na am paj, paj mi nii lay demee, bu boobaa suñ borom mën na ko cee dimbali. Noo ngi daanele fii kàddu yi, di sant Yàlla bu baax a baax. Lépp loo xamante ne nii jub na ci, leer na, nu sante ko suñu borom, xam ne moom moo nu ko dimbalee. Lu ci doon njuumte tamit nu koy jégglu ci kàngam yi, xam ne jubluwuñ ci woon ak yàq, waaye nag laayante biir rek lañ ci jubli woon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf docteur Sëñ Mbacké Ndiaye, waxtaan wi am na solo te am na aussi am nay teggin, te jàpp naa ne ni mu ko waxee moom daanaka ñun liñ si wax sax du bari, ndax it wax dëgg Yàlla olof yi tamit leer na naññ. Di ko santaat bu baax a baax, ndax it comme ni mu waxee nii rek daanaka yombul daal, ndax feebar bi moom dafa nekk feebar boo xam ne liñ naan maladie honteuse d'habitude moom lañ ko daan wax woowee, ndax ñaare ku ko am daan nga ko am ba mu lay sonal ba nga xam ne sax mënatoo koo supporter, ñu koy doog di génne. Maam raaroon na ci nit mu am ko, nam màndarga yi commencé rek comme fi mu commencé, nga xam ne mettitu suuf, nga am mettitu suuf rek na damay dem hôpital. Loolu ñaare ñu koy def bariwul. Ñaare dañuy bàyyi ba nga xam ne comme ni mu wax ne tuñ yoo xam ne daanaka dafa génn, ñu si bari dañuy bàyyi ba nga xam ne daanaka mënatuñoo toog sax, la ñuy doog di dem bërëbu fajukaay. Moo tax loolu moo taxoon ñu boole ko si maladie honteuse yi, waaye jamono ji nag génne nañ ko si classe boobu, ndax boo xoolee lu mel ne ay IST, ay sida, ay xeetu feebar yooyu yëpp ci loo boobu lañ ko dugaloon. Waaye dem nañ ba xam ne feebar boo xam ne la nit ñi mi ngi bari, ndax lekk gi ñu lekk, alimentation bi, sédentarité bi ñuy def, nga xam ne nit ñi dañuy toog rek léegi. Ñaar ya da ngay gis koo xam ne bu xëyee day lekk, toog waxtaana waxtaan ba heure añ mu añ, toogaat naan jarum mu sedd ba heure reer mu reer, daal di dem tëdd. Am na si ñoo xam ne daanaka noonu rek la seen àdduna tëddee. Bu ko defee xeetu feebar yi, comme wax na ko si biiram biir waxam, mu mel ne expliqué na li nga xam ne mooy constipation. Moom nag ay terme olof lay indi, terme olof yoo xam ne xam naa constipation mooy seere. Seere boo gisee ñu si bari tey jii boo leen waxoon comme ni ma ko waxee samay biir wax, damaa amee hémorroïde, li ñu leen njëkk a wax mooy damay seere rek, man daal fu ma sama hémorroïde bi dafa maa sonal trop. Nga ne leen waa hémorroïde bi nu muy dikkee si yow, ñu ne la man daal damay seere rek. Ñoom jàpp nañ ne seere mooy hémorroïde, te wax na ko si biir, maanaam seere dafa bokk si mandargay hémorroïde, te newul sax mandarga bi nga xam ne moo jiitu. Moo tax tey jii nga gis koo xam ne biir bi day yuuxu rek, fu mu toll biir baa ngi yuuxu, mu naan man sama hémorroïde bi daf maa sonal wala sama colopathie fonctionnelle beeg yooyu, te leer na ne Ka ngay dem sax naan ko damaa amee hémorroïde, wala moom mi naan la damaa amee hémorroïde, parce que léegi tamit ñaari faj xeetu faj am, muy médecine traditionnelle ak médecine moderne. Médecine traditionnelle boo fa demee, liñ leen njëkk a wax mooy damay seetaan télé yi. Boo jàppee yenn chaîne télévisée yi, ñoom ñëpp dañ naan la biir bu yuuxu, seere bu yàgg, yooyu mooy hémorroïde. Tey jii koo si waxoon lan mooy hémorroïde, ñoom ñi ñooñ ñi di wax duñ la mën a waxal lan mooy hémorroïde. Comme niñ ko leeralee, nga xam ne sidit la. Boo xoolee seen loxo yi, da ngay gis ay sidit. Tubaab dafa am, comme moom dafa wax, olof dafa am màndarga yi, comme nga amee estomac, feebaru estomac, ne yii sama estomac bi, nit ñëpp amee estomac. Estomac mooy mbàq si nit. Nga ne damaa amee bëñ, gis nga olof day jël ki, waaye tubaab tamit sidit day jël sidit ba tuddee ko cër ba. Maanaam siditu estomac yi danaan artère wala veine gastrique. Maanaam gastrique mooy estomac, dentaire mu ne vaisseau dentaire. Xam nga bu fekkee ne bët la, oculaire, mu ne veine oculaire wala artère oculaire. Bu fekkee ne fii mu ne artère radiale wala veine radiale. Boo xoolee veine mooy li ñu gis, ndax expliqué na ko waaye da koo xaw a broché rek. Maam nit ñaari xeetu deret la am: deret gu ñuul kukk ak deret gu xonk. Deret gu ñuul gi moom mooy deret ji nga xam ne nit ki da koy génnee, ndax nit Yàlla ni mu ko defee, xol moom mooy seggukaay ak poumon yi. Poumon mooy xëtër. Boo nooyee fii ni salle bi ñu nekk, oxygène rek moo fi fees, waaye dañuy nooyi di dugal oxygène, di nokki. Defe naa nokki mooy génne, xaw ma, waaw, di nokki di génne gaz carbonique. Gaz carbonique bu ñu ko gisee mooy comme déchets yi ñu faral di gis ci ngay këriñ ak xeet yooyu ay gaz carbonique lay faral di génnee. Kon bu ñu nokkee si poumon yi lay oxygène boobu di dem, mais si poumon yi suñ borom da koo def de telle sorte que moo tax suñ borom ay mbiram dafa kéemaane. Waaw, tey jii buñ nokkee si biir poumon yi mooy xëtër yi li tax ngay noyyi, foofu dafa am ay sidit li ñu naan veine ak artère tamit, waaye foofu la échange bi di amee, maanaam fa lay seggee oxygène bi di dugg, gaz carbonique bi di génn. Loolu damay leeral lan mooy xeetu sidit, siditu veine ak artère, moom laa leen bëgg a leeral, maanaam sidit gu ñuul gi ak sidit gu xonk gi. Léegi nag ci xol bi mu continuer di ko segg ba sidit yi nga xam ne cër yi dinañ ko mën a jëfandikoo day xonk, maanaam dafay riche en oxygène. Oxygène mooy li nga xam ne moom la ñuy faral di noyyi. Sidit yi nga xam ne nag dafay ñuul kuku, tey jii nit ki buñ ko jamee fii loo xam ne dafa jam bu kaw bu superficiel, maanaam si kaw der bi nii rek, da ngay gis ne deret bi dafay xaw a ñuul, maanaam du nekk deret bu xonk. Waaye boo rayoon xar tey jii, dem dema dem ba xaw a profond, da ngay gis ne deret jiy génn dafay xonk. Deret jooju nag ça veut dire que laal nga artères yi, maanaam laal nga sidit yi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa biir a biir. Comme ni ma ko waxee, tubaab moom day jël sidit tuddee ko cër ba, comme olof ni muy jëlee jàngoro tuddee ko cër ba, tubaab noonu lay def. Boo demee si suuf mooy li mu wax, nit tube digestif am mi ngi commencé si gémmiñ, da ngay wàcc gémmiñ gi, boo ñëwee œsophage mooy ñëw. Œsophage mooy fi ab tuyau la. Œsophage bi bu ñëwee, mbàq gi ñëw, mbàq gi bu ñëwee, intestin yi, petit intestin yi ñëw, moom moo koy gën a walaat. Après gros intestin yi ñëw, ba pare nag cër bi si suuf doog di ñëw. Boo xoolee bokk na ci bën bën yi, bën bën bi ak bën bën bi si suuf noonu la nekk. Des fois nga ne njéeréer bu lekkee day lekk rek dem ginnaaw kër, parce que moom amul ay jàdd jàdd, moom benn tuyau rek la am. Mais suñ borom dafa defal nit ki de telle sorte que ne bu lekkee dafa am étape par étape par étape, nga xam ne diggante bi ngay añee wala diggante bi ngay ndékki ak bi ngay añ, suñ borom def na li ngay lekk muy gaaw a rees, nga xam ne di nga mën a xiifaat. Diggante bi ngay añ di ko reer, suñ borom defaat na nga gaaw mën a xiifaat ba reer. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu ndékkee mën nañoo toog ba buñ ndékkee mën nañoo toog ba añ wala ba reer te duñ lekkaat. Ñooñu nag ça veut dire que seen butit yi moom mooy am jafe-jafe. Léegi nag boo xoolee comme ni ñu ko waxee noonu, sidit yi nga xam ne dafa nekk superficiel ci kaw, moom lañ naan veine hémorroïdaire ak artère hémorroïdaire. Léegi nag ki nga xam ne moom dafa ñeme Yàlla, xoolu la, même médecin yi sax su ñun day am ñoo xam ne dañu am complexe boobu, maam nit di faju ñu ne ko toogal ñu xool sa suuf si, loolu day am si ñun. Ba pare nag bëgg a waat ne da ngaa amee hémorroïde. Médecin bu boo demul hôpital rek mu xoolul sa suuf ne la da ngaa amee feebaru hémorroïde, xamal ne xool ba des na. Maam daf laa war a wax sëñ bi defarul ak nu mu la koy waxee si teggin nag ba nga defaru, mu xool Soit mu dugal loxoom wala mu xool ak yoom yooyu yëpp. Su ko defee nag moom mu ne la: ah, njort naa ne ka da ngaa amee feebaru hémorroïde. Ndax sëñ bi wax na ko si docteur Ndiaye wax na ko, dafa am fu stade bi fu muy toll. Bu fa tollee rek daanaka nit ki sax bu ko xoolee rek danaan da ngaa amee hémorroïde. Waaye dina am fu muy toll dañuy njort: est-ce que da ngaa amee hémorroïde, est-ce que da ngaa amee taab, wala est-ce que daf ngaa amee fett fett si suuf ak yooyu. Bu boobaa nag ki lay faj moom il faut mu lay xool. Ñaare nag ñu si bari mën nañoo dem si fajkatub olof wala fajkatub nasaraan, du la xool ba pare bëgg waat ne da ngaa am hémorroïde. Loolu munta nekk, munta nekk. Nit ki il faut nga xool suufam, xool nan lay mandarga bi di génne ak nan lay demee. Beneen bi mooy facteur de risque yi, maam lan moo koy waral. Xaw na koo laal. Tey jii bu fekkee ne da ngaa seere, seere boobu nit ñi nga xam ne dañuy faral di seere rek, dëgg la, ñi faral di seere mën nañoo dem ba am hémorroïde, parce que boo seeree déchets yi, maam ginnaaw kër yi dafay dajaloo rek di gën a wow, di gën a wow, muy ñëw di gën a wow. Su ko defee boo yoroon benn panaal nga ëf ko ba mu manqoo ko bàyyi, day peer, mais boo ko bësee da ngay gis ne day kii. Kon nag bu fekkee ne amul fenn fu ngelaw di génne, biir bi day gonflé wu. Loolu moom mooy ballonnement. Da ngay di jekk-jekk dégg ko mu nekk rër, da ngay am ne soxna bu ñu toogee si biir nit sax dañuy rus sama biir bi dañu koy. Waaye waxuñu nag képp kuy am ballon kii rek, biir bi yuux rek da ngaa amee hémorroïde. Waaye bokk na si mandarga yi nga xam ne nit ki bu amee dafa war a xoole yaramam. Bokk na ci tamit ñi nga xam ne dañuy faral di toog lu bari, comme par exemple toogaay bi ñu toog, nga xam ne toog nañ lu man 2 waxtu, gisoo kenn sax jéem a wëlbatiku, jéem a defaraat toogaay, ndax toogaay yooyu bu yàggee day naj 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 sidit yi. Moo tax chauffeur yi d'habitude hémorroïde ñoom la yàpp. Yenn jàngalekatu, maa ngi jéggalu, yenn jàngalekat yi hémorroïde yam na leen, wala élèves yi ngay gis nii, ba si kuréelkat yi sax léegi dañuy gis ne hémorroïde yam na leen. Waaw, kon ça veut dire que toog bu yàgg moom nit ki warut a toog lu man 2 waxtu toog rek. Nit ki bu toogee benn waxtu wala benn waxtu xaaj dafa war a jug soulagé wu, dem naan ndox, ñëw toogaat. Waaye da ngay gis koo xam ne day toog di damier, di damier, di damier toute la journée, jàpp ne kii. Bu ko defee ñooñu da ngay gis ne bu ñu ñëwee hôpital, genre yooyu rek ñooy am hémorroïde, wala chauffeur boo xam ne day jógee Mbàkke ba Dakar dawal te du def benn yoon pause si yoon bi. Loolu du yoon. Boo dawee benn nombre d'heure bi rek da ngaa war a stop, soulagé wu tuuti, daal di mën a continuer waat. Kon loolu bokk na ci facteur de risque yi nga xam ne da koy joxe. Wax na ay accouchement ak yooyu yëpp. Beneen bi tamit mooy traitement bi, comme ni mu ko waxee rek, muy traitement bi ñaari faj la, muy fajum moo xam dañ lay jox ay garab ak faj boo xam ne wàllu opération lay nekk. Te problème bi nag mooy, maa ngi ko doon discuter ak léegi kenn ci wàllum coût bi. Nit ñi dañoo ragal hôpital de telle sorte que ne dañ naan yii man bu ma demee dinaa fa fere 5000, ticket bi dafa cher, genre yooyu. Mais imaginez bu fekkee ne teel ngaa dem, nga xam ne ay garab rek lañ lay jox, da ngay dem ñu bindal la garab ne la un mois yi jël ko. Su ko defee garab yooyu moom lañ naan veinotonique, maanaam day gën a dëgëral sidit boobu, comme ni mu ko waxee, nga xam day nekk lu tàpp, lu épaisse, loo xam ne day oyof daal. Léegi garab yooyu bu ñu la ko joxee, sidit yooyu da koy gën a dëgëral, gën laa may force, nga xam ne boo doon dem toilette tey jii, garab yooyu day permettre nga mën a pousser bu baax a baax. Bu ko defee veinotonique yooyu lañ lay teel a jox. Bu ko defee sidit bi sax mën naa bañ a génn, fa lay yegg wér kii. Bu ko defee loolu nga xam ne mutu sax 3000 pour mu traiter, parce que boo xoolee garab bi li muy jar seerut. Waaye bu fekkee ne yow da ngaa toog sa kër, toog a toog a toog a toog, yow li nga yor sax, ndax am na si ñoo xam ne dañu am feebaru suuf, fekk ne waxuñu abcès sax, xam nga dañoo wax taab, nekk cancer la. Ñi ngi toog rek ñoom xamuñu lan lañ amee, naan man sama hémorroïde bi dem kër Masamba, dem mu xujja ma dem ba ku nekk ñu ne ko faj ma, mu lay jox ay sunguf. Te sunguf yooyu problème mu dosage. Waxu nañ nag ñëpp kenn mënut a faj hémorroïde, loolu waxuñu ko. Am na si ñoo xam ne nag dañoo jàmbaare trop, waaye am na si ñoo xam ne nag benn côté moom dañuy gis ne dafay am leneen lu ñu si boole lu bokkut ak loolu. Kon daal maam faj mi cher na cherut, ci kaw yow mi nga xam ne yaay faju nga mën a teel a jóg ci feebar bi. Kon dafa mel ne daal jàngoroy Kajoor nga xam ne moom lañ di waxtaane muy hémorroïde, ñun ñëpp xam yaakaar jàpp naa ne salle bi ñëpp xam nañ lan mooy léegi jàngoroy Kajoor, lan mooy hémorroïde. Te jàpp naa ne loolu moo nekkoon objectif bi. Tey di leen santaat bu baax a baax, di leen gërëmaat, di gërëm docteur Sëñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moom lañ feggool, di gërëm tamit waa télévision bi nga xam ne ñoom it bañ leen xamee yàgg na, muy sëñ Xaarim, di gërëm it waa daaray kaamil gi yëpp. Waa di santaat bu baax a baax, di amaan mbégte bu baax. Jërë ngeen jëf.
Kay jërëjëf docteur Gaye, jërëjëf docteur Ndiaye ci waxtaan wu am solo wu ñu indi leen tey. Xam naa mel ni waxtaan wi solo si bari na lool lool ba am na ay laaj yu jóge fu nekk di ñëw, waaye dañ ci jukki lu yem rek ndax dafa am lu ñu bëgg a waajal. Mu mel ni kii day laaj mu ne ki nga xam ne loolu da koo dal, nan la mën a yan koppar la war a mën a jëtukoo ba nga xam ne maanaam ak fajam dana yomb.
Mën nga joxe yëpp ba noppi ñu tontu ko. Waaw, mën nañ tontu. Waaw kay, baax na, jërëjëf. Xam na mooy ci njëg gi, ndax faju Sénégal moom day mel ni xaw naa metti ci ñenn ñi. Ki nga xam ne jàngoroy Kajoor daf ko dal, ana nan la war a waajale boppam ci wàllu koppar bala muy dem hôpital? Loolu xam naa ne dana jafe ñu tontu ci lu leer, waaye day am rek lu ñu leen di junju, su ko defee kenn ku nekk mën a xam. Te lii man da cee am loo xam ne dama koo dund man ci sama jëmmi bopp, moo tax dama koy leeral rek. Su ko defee bu boobaa kenn ku nekk dina xam fan ngay taxaw. Mooy hôpitaux yi bari nan, waaye tolloowun ay njëg tamit ca nañuy tey jii consultation hôpital bokkut ak consultation par exemple bu dee poste de santé wala centre de santé. Te bu dee man ci wàll gi ma nekk tamit di fa liggéey, xam naa ne tolloowut ak yeneen yi. Ba tax na ngir wax nit ki ne ko booy ñëw nangam ji nga yóbbaale dana xaw a jafe, ndax doo xam nit ki fan la jëm. Waaye lenn ci nekk mooy ki nga xam ne dafa feebar bëgg a faju te faju gi yitteel ko, moom daf ma leer ne bu ko mbir ma sonalee ak luñ ko mën di wax ne moom nga war a joxe, dana ko joxe. Moo xam daf koy joxe ci wet gi muy pajum cosaan mi, moo xam daf koy joxe ji hôpital. Léegi ci loolu nag dama ciy joxe rek genn niral gu gàtt, nga xam ne jamono yooyu 2019 maa ngi woon Tamba. Sëñ boo xam ne dafa ñëw ci man di faju. Li ko dal de, Yàlla xam na ne bu ma leen wànneen kese la moo ko dal de, benn bët bi moo wànneen. Waaye bi mu ko dalee mu xëy bët bi xaw a lëndëm gisut, mu am kum seeti ji ci fi mu dëkk. Waa ji seetal ko ne ko ay raba la jàpp, dañ laa liggéey nangam ak nangam. Lañ ko génneeloo ci sarax bi ñu ko nattee mat na 150 000 te génnee na ko. Waaye day dem mbir ma di gën a yokk, ndax tamit am na yeneen yu ñu ko booleel yoo xam ne daf koo war a sëlmoo ak yëpp, te xam nañ wànne nag ni mu mel. Am na yenn yoo xam ne boo ko defee ca bët ba day gën a yokk. Bi mu ñëwee ci yoon ba ma xool ko ba ne ko lii wànneen la, garab gi ma ko bindal 200 lay jar. Mu jël ko 2 fan mbir mi tàmbalee rees, ba bis ba delsee mu dikk ne ma alhamdulilah. Daanaka bi ma ko fajee ba noppi sax ci damay door a leeral fi mu jaar lépp. Ma ne ko nag man lenn leer na ma, lu jëm ci njëg yi loolu kenn mënu koo natt, ndax mi ngi aju ci fi nga jëm rek. Waaye lenn leer na mooy paj mi nga xam ne moom lañ tuddee pajum tubaab, boo fa demee lépp li nga xam ne mën nañ ko danañ ko def, moo xam nag la muy jar ci njëg. Waaye buñ demee ba xamatuñu mënatuñu, dañ naan la ah nun kat fii la suñ xam-xam yam mënatun. Léegi nag ndax loolu fekk na ci ña ca des, waxuma ne ña ca des ñëpp a yem nag, am na ci ñu jàmbaare lool comme ni ko sëñ Mor waxee léegi. Waaye man bu ma dee tànn fi nga xam ne leer na ma ne su ma fa demee ak lu mu metti metti, buñ mënu dinañ ne ma mënuñu xamuñu, ma njëkkee fa. Buñ nee maa xamuñu mënuñu nag, ma xam ne kon xëy na lii du wàllu fii, ma door a dem fa ca des. Wet googu yaakaar naa loolu laa ciy tontu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf docteur ci tontu bu am solo boobu. Kii ba tey day laaj mu ne ndax jàngoro yi dana waral néew kattan.
Waa xam naa ne ndax jàngoro ji dana waral néew kàttan, lu naqaree tontu lay doon, lu naqaree tontu lay doon. Waaye lu jëm ci néew kàttan xam naa damay bàyyi jàngoroy Kajoor daa di ñëw ci lu jëm ci néew kàttan. Ci wàllu sëy la jubloo wax la laa yaakaar. Waa kay, lu jëm ci néew kàttan ci wàllu sëy, léegi damay leeral menn mbir muy kàttan ci nit, moo xam goog sëy la, moo xam kàttan gi ñu am muy doole ji ñu suñ borom may ñuy mën di dox di yëkkati lu diis ak leneen lu mu ci mën di doon. Loolu suñ borom bi mu nu ko mayee dafa am fu mu ko jaarale, muy li tubaab naan cerveau, muy yuur gi nga xam ne yuur gi moom mooy joxe ndigal fépp.
Tey jii bu ma xalaatee ba ne damaa war a jóg, su ma jugee dafa fekk ne yuur gi ci boppam wax na cër yi ne leen kët sëñ Mbàkke daa bëgg a jóg, jug leen ndax mu mën a dem fi mu bëgg a dem. Loolu li ko ko may mooy ci yuur gi dafa am ay xeeti sidit yu fa jóge, nga xam ne moom la naan ak yëg ci wolof, tubaab naan ko nerf wala neurone ba tey, ndax neurone yi ñoo tàmbalee ci biir fi ñu mujj ci yaram bi, moom la tubaab naan nerf. Jóge ci yuur gi daa di jaar ci li wolof naan dañantaan, muy moelle épinière, nga xam ne ci biir yaxu digg ginnaaw gi la jaar daa di wàcc. Léegi nag fu mu fi toll ci yaram wi day am ay nerf yoo xam ne dañuy génn, bu ñuy génn ñaar la ñuy doon, wet gu ci nekk ba ci ndigg li yi nga xam ne nag ñoom ñoo wàcc li tàmbalee ndigg jëm suuf, nerf ya fa jëm ñoo ñépp ci ndigg li lañ bàyyi ko. Léegi nerf yooyu noonu nag ñooy tax ba lépp loo xam ne bëgg nga koo def ci say cër, yuur gi buy wax cër boobu lay waxal te foofu la koy jaarale. Nga xam ne bu fekkee kon jaaruwaay boobu am na jafe-jafe, bu boobaa nag cër boobu moom dootul mën a dox. Léegi li ëpp ci ñi nga xam ne dinañ am néew kàttan ci wet googu, du ma ne li ëpp sax, waaye lenn ci néew kàttan foofu lay jóge. Am na ci loolu tamit jëmmi yuur gi ci boppam, gannaaw ba moo war a joxe ndigal li, moom it bu fekkee dafa wopp, ndigal la du dem. Moo tax dañ naan cause somatique, li nga xam ne cër bi ci jëmmi boppam la, wala mu doon loo xam ne c'est psychique wala psychologique, nga xam ne ci xel mi la, nit ki xelam moo nekkut ci mbir mi, ba tax kon bu boobaa kàttan gi du ñëw. Léegi nag ci loolu neer yooyu may wax ñu jóge ci ndigg li di ñëw ci cërub kanam bi, yooya dañoo jaare ca suuf, mooy ci wetu cërub ginnaaw bi, da ci am yoo xam ne foofa lañ jaar. Léegi nag bu amee wopp joo xam ne nekk na foofu ba xaw a law ba laalaale yenn ci cër yi ko jege, amaana laa wax nag, mën naa laalaale xeetu sidit yooyu ba ñu am jafe-jafe, ba nga xam ne ndigal la yuur gi di joxe moom mu war a agsi ci cër bi, bu ñëwee ba foofu day takk, dootul mën a dem. Kon mën naa am mu man koo joxe, waaye nag wax dëgg Yàlla awma ci firnde lu leer a leer ne dana ko joxem déet. Li nga xam ne dina joxe néew kàttan daal mooy li ma leeral léegi, ma jox sëñ Mor, xam naa mu am lu mu ci teg.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbàkke. Mu mel ne comme ni mu ko waxee rek, comme ni mu ko waxee, nga xam ne ñaari, xam naa ki posé question bi moom day seetaan gars yi wax wàllum olof mi trop si kii. Parce que ñaari moom dañ naan la sa hémorroïde bi day lay dem sax ba néew kàttan. Ñun ñi xam nag dañ koy seetaan di reetaan sax, ndax comme ni mu waxee wàllu néew kàttan moom sa bopp bala maanaam des fois nit ñëw ne la man damaa néew kàttan, waaye tey jii am na noo koy waxee rek, wala comme ni mu wax ne ko defal sport, mu dem def sport, ñëw ni yii man kay fi mu toll alhamdulilah. Fi mu toll ñi toog ñu si bari seen tànk yi mi ngi commencé nagam nagam boobu, ça veut dire que nerf ba moom moo commencé sonn. Nerf bi nga xam ne nag moo yor cër boobu, bu sonnee tamit des fois moo tax tubaab yi di lay utiliser ay pommades yoo xam ne wala yenn yenn garab yoo xam ne sa nerf ba la jëm, waaye amul benn feebar moom sax dafa baax rek naan mën naa ne. Waaye ñun si liñ jàng hémorroïde ak feebaru néew kàttan mi ngi mel ne kii di dem Màkka, xaw ma kii di dem Touba, kii di dem fële, maam nii daal lañ def, duñ mas a daje ñoom ñaar, waaw.
Ok, jërëjëf docteur ci tontu yu am solo yooyu, ñuy sant bu baax. Kii tamit day laaj mu ne nan nga ko mën a expliquer jàngoro ji ginnaaw wasin?
Ginnaaw wasin, waa day mel ni loolu de leeral nañ ko sànq ci wax ji. Xëy na day kook amaana bi ñu koy wax da koo fekkewut wala boog teewlu ko bu baax, waaye li ñuy wax ci cër bi ne ak néew doole daf fay am jëm ci sidit yi, jëm ci der ba ca biir, jëm ci suux ya fa nekk. Nga xam ne ki nga xam ne dafa am jafe-jafe dem ginnaaw kër, bu demee ginnaaw kër maanaam buux ga muy buux ak onk ga mooy waral loolu day buuxaale cër bi muy génn ba jàngoro Kajoor gi di génn. Waaye ku xam maanaam wasin xam ne fa la buux fekk baax, fa la onk fekk baax tamit. Kon la ñu wax fële ca kay dem ginnaaw kër, ca jigéen jey wasin lay gën a yelle. Yaakaar naa loolu moom mooy leeral mbir mi. Damaa xamut ba xam leer na am déet nag, bu fekkee leerut it mën naa waxaat ba xam daa am leneen lu mu bëgg ñu gën ko cee leeralam déet.
Waa kay, jërëjëf docteur ci tontu bu am solo boobu. Xam naa ñu ñëw ci laaj mujj bi rek. Kii day laaj mu ne ki nga xam dafay amee jàngoro ji, yan lekk la war a bàyyi, yan lekk lañ koy digal mu bàyyi ko?
Waaw, am na solo. Xam na lu jëm ci wàllu lekk dina jafe lool nga ne nit ki nangam ji ngay bàyyi, nangam ji ngay kii, waaye am na ci lool moom seetlu nan ko, te nit ñi sax ñoom dañ koy seetlul seen bopp ba yenn saay. Waaye tamit ñu xaw a moytu, ndax Sénégal ñëpp ay fajkat lañ. Sa bopp day metti, ñu ne la jëlal nangam, man ba ma dalee nangam ak nangam, yooyu moom daa mat a moytu. Waaye li nga xam ne moom moo jëm ci lekk yees war a moytu mooy wépp ñam woo xam ne yow dina la indil ay jafe-jafe ci booy dem ginnaaw kër. Liñ ci gën a ràññee nag, liñ ci gën a ràññee bokk na ci li wolof naan natt. Lu natt mooy lu pate pat. Nga xam ne pat moom daa doon loo xam ne boo ko lekkee reesal ga mën nga koo reesal, waaye la cay jóge war a dem ginnaaw kër day doon loo xamante nii day naqaree yóbbu. Waaw, kon yooyu dina baax nu di ko moytu. Am na leneen tamit gannaaw ba ki nga xam ne dafa am jàngoroy Kajoor dina am jafe-jafe yenn saa yi di yeex a reesal biir bi tamit di faral di am ngelaw ak yu demee noonu, donte wax nañ ne ñaar yi mën nañoo bañ a jote dara, waaye ba tey tamit jéem a moytu yenn ñam yi nga xam ne ñoom seenug reesal day ànd ak ngelaw lu bari. Loolu li tubaab di tuddee crudité bokk na ci. Bi nga xam ne moom lañ ci gën a singali moom mooy suppame. Damaa xamul nees koy waxee ci wolof sax, mooy xeetu suppame yeeg yi mel ni moom yooyu ak soble bi nga xam ne ñorut. Waxuma bi nga xam ne nag togg nañ ko ba mu ñor, waaye soble bu ñorut bi. Am na jamono ji xeeti togg yoo xam ne moom soble bu ñorut bi la ñuy kii nii rek def ko ci noonu. Yooyu tamit bokk na ci nga xam ne seenug reesal day waral ngelaw lu bari. Kon ñaar yi jàpp naa ne bokk na ci ñu war a moytu. Waaye nag suñ boroom dafa bind te yamalewut. Tey jii mën nañ ne nangam ji day tax nit ki di am jafe-jafe. Nga gis ab njóobeen boo xam ne dina ci dóor ba gàtt waaye du ko wàññi dara. Xëy na noonu la ko suñu borom bindee. Ba tax na li ci ëpp solo mooy nit ki ci boppam jéem a xam boppam, jéem a seetlu ne man kat nangam ji su ma ko lekkee jafe-jafe yii la may indil, nangam ji su ma ko lekkee dinaa gis ne dina gaaw a rees, mu moytu yi koy indil jafe-jafe, daa di farataal yi nga xam ne bu ko lekkee du ko indil jafe-jafe yu bari. Wasalaamaaleykum.
Ok, jërëjëf docteur Sëñ Mbacke Ndiaye, jërëjëf docteur Sëñ Mor Gueye ci waxtaan wu am solo woo nga ñu indiloon tey. Waa daara ji ñu ngi leen sant ci turu sëñ Moustapha Diatara, di leen sant bu baax, ndax nekkul la première fois saa buñ ko amalee ci waxtu yu mel nii, buñ leen wooyee rek ngeen dagg seen ci ñëw, ndax yéen ci liggéey Sëñ Tuubaa ngeen dox. Xam naa dañuy jox Sëñ Xaadim Seck kàddu gi, moo am benn information bu ñu jàllale. Sëñ Xaadim, bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan fépp fu mën a doon ci àddina bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal, di ñaanal sëñ Muntaxa moom sëñ Basiiru di xalif général kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fii te ànd ak wér, ba li mu naa la liggéeyal Seexul Xaddim mu yeggale ko ca ñu ànd koog moom ak mboolem jullit, barke Seexul Xaddim. Di am mbégte lool di am benn contribution bu ndaw rek boo xamante ne su ma digganteeg mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoom lañ jagleeloon waxtaan wi, muy sëriñ docteur sëñ Mbacke Ndiaye ak sëriñ Mor Gaye ak mbokk taalibe yi nga xamante ne bari nañ ñu nekkoon Barakatul Mahahidi bu lycée Mbacke, ma xamante ak ñoom ci diir bu yàgg. Témoignage bi nag, yéen élèves yi ngeen xamante ne yéen a toog, yéen a ko moom. Xëy na ci ñoom laa koy def, waaye yéen ngeen déglu ma bu baax li may wax, yéen a tax ma ñëw di ko wax. Ñoom laay témoigner, mais yéen a moom wax ji. Ndax ñii boo demee sama bureau mi ngi nekk fii 28 studio 28 Touba Vision. Bu ngeen fa demee, ku fa dem dina fa fekk benn nataal boo xamante ne ci jëflante bu rafet bi mu doon jëflanteeg ñoom. Chaque année dañuy tànn ñenn ci ñi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne xëy na suñ jëmm yi xeebu na ca lool, ñu jàpp ne ay référence lañ, ñu jox leen diplôme ngir mën leen a soññi ñu góorgóorlu ci la ñuy def. Boo demee sama bureau ba léegi, loolu fierté la ci man ba tey, du ma ko mës a fàtte. Waaye li tax may wax dëgg-dëgg mooy élèves yi, docteur yi ngeen gis ñu toog fii, maanaam dafa war a nekk ci yéen référence, parce que ñii ba ñuy jàng nekk lycée ak lu ko jiitu, Ci yeneen daara yi ñu doon jànge, fàttewuñ benn yoon li ñu doon. Benn yoon mosuñu ko fàtte li ñu doon. Seenu murit ak seenu taalibe dañ ko doon dund ni mu ware ba soppi ñeneen ñu bari ñoo xamante ne fu ñu mës a jaar rek soppiwaale nañ leen. Ca ci biir loolu ngeen xam ne yéen jigéen ñi, ñoom dernière ñoom am na jigéen ñu bari ñu ci ànd. Tey ji bu ñu àndoon ak daayira Maha Barakatul Mahahidi indi fi jigéen ñi, salle bi duñ fi xaj. Loolu c'est clair. Donc jigéen ñi, bu leen jàpp ne li ñuy wax xale, xëy na élèves yu góor yi ñoo ko moom parce que ñu góor ñoo fi teew, mais da boo fa demoon si organisation ak da ngay yéemu. Waaw, donc kon bàyyi leen xel ne nit ki mën naa jàng ca autre chose. Mooy ñoom ci seeni promotion wala seeni classe yi ñu doon nekk, toujours ñoo fa doon nekk les meilleurs. Waaw, dem na ba Fosco, xam ngeen Fosco, xëy na peut-être élèves yi nekk Touba peut-être du ñu xam ay Fosco parce que peut-être dañ ko def ci beneen manière, mais yeneen écoles yi, yeneen lycées yi dañu am ay périodes yoo xam ne dañuy organiser ay fêtes yoo xam ne ay fecc ak ay tëgg ak yu demee noonu lay nekk, ca yu ci bari du amal nit ki benn njariñ. Ñoom dem nañ ba Fosco boobu daanaka mënatu la fonctionner ci lycée Mbacké bi parce que ñoom ñu ko war a doxal am nañ yeneen yitte ci àddina yu leen gën a ñor, mooy defar seen jëmm yi, waaye jàng-jàng mu sell moo xamante ne tey jii ñii fi ñu toog nii wax li ñu wax ni am na seeni moroomi médecin yoo xamante ne jaaruñu fi ñu jaar, bu ñu bëggoon expliquer ñoom li ñu expliquer du mën a nekk. C'est clair. Am na ñoo xamante ne même diplôme yi wala ñu supérieur leen, bu ñu bëggoon a toog fii laabiire nit ñi lii ñu leen laabiire ci langage bu matale ak teggin yi war pour mu mën a message bi mën a egg dëgg-dëgg, ñooñ bu ñu ko bëggoon def du mën a nekk. Xam ngeen li indi différence bi? Différence bi, c'est parce que dañoo jël enseignement wu Cheikhul Khadim ñu endossé ko ba pare. Ñenn ñi ci pour vous dire it, am na ci ñenn ñoo xamante ne seen effort bopp la, nekkul ne dañoo seeni waajur dañ leen a dugal ci ay daara ñu jàng. Tey ji bu leen joxoon mën nañ leen ay témoignages yu dul jeex yoo xam ne am na ci ñenn ñoo xamante ne peut-être dañ leen a dugal école française directement. Am na ci ay jigéen ñoo xam ne man ñoo ma ko waxal seen bopp, ba ñuy ñëw lycée xamuñu alif ba taa, mënuñu ijji boole, waaye ci daara ja dem nañ bay jàngal seen yeneen moroom, jàng tasawudu sixaar, jàng tasawudu sibaan, jàng masalik, xam seeni farata, xam seeni sunna, te yàqul dara ci notes yi ñu doon am, ñooy nekk les meilleurs. Kon bu leen kenn complexé loo di leen wax ne boo muritee di sol baylaat wala ngay muuru day tax nga am benn xawma complexe de minorité boo war a am ak yu demee noonu. Bu leen ko gëm. Nit mën naa doon lu mu doon, am garde culture am, culture muritam, culture sénégalaise am, ba pare du trait mu persévérer ci li mu war a jàng. Waaw, donc c'était xaw ma nan laa ko mën a waxee, cri de cœur la, ñoom laay témoin, waaye yéen a moom affaire bi ak bépp élève boo xamante ne wax ji dox na ba tàbbi ci yéen. Bu leen kenn complexe loo, li ngeen am dafa fort. Li waaj a waxoon nag mooy kii yor paaka bi ak ki yor mbar mi. Xam ngeen mbar, paaka ak mbar mooy ci boo jëlee paaka, loolu ko mag ñi daan jël di ko dugal di ci denc paaka bi mo ah furo, waaw, ci lañ koy dugal di ko denc. Donc ñaar ñiy xeex, ki yor paaka bi, ki yor mbar mi, mu xaw ma nu fàtte naa sax anecdote bi nu mu demee tam, mu nax ko ba ne ko li ma yor mooy denc, moo gën a fort, mooy denc mbar, mu jox ko paaka ba mu wëlbati ko jam ko. Donc li ngeen yor mooy paaka bi moo gën a fort. Bu ngeen seetloo instant bii ñu toll, élèves yi gën a réussir ci Sénégal mooy élèves yi nga xam ne dañoo tënku ci diine. Barki dem am na waxtaan wu am Alwafa, seetlu ngeen Pape Djibril Fall moo ko doon def, waxtaan wu am solo, den joxe ay exemple ba joxe Angela Merkel, moom moo jiite woon Allemagne, état bu mag bu am doole boobu ngeen xam, ça fait presque 15 ou 20 ans. Mais li tax Allemagne stable ci jamono yi yëpp mu ko téewee, c'est parce que dafa am ay valeurs yoo xamante ne valeur diine la, parce que mi ngi bokk ci social christianisme démocrate. Donc dafa am ay valeurs yu mu doon, bu wàccee day dellu këram toppatoo Njabootam, toppatoo sëriñam, def li jigéen war a def. Bokkut ak émancipation bi nga xam ne dañ koy woote di leen gëmloo affaire féminisme, comme jigéen ñi di leen gëmloo ne da ngeen a war a mel beneen melokaan boo xamante ne du melokaanu jullit, du melokaanu nit ku yiw. Kon mën ngeen a jàng, am ay diplôme yu gën a kawe, te du tere ngeen doon ay murid saadix. Maa ngi jégalu bu baax, xëy na wax ji xaw naa tumranke, waaye ñu ngi jégalu di leen.
Jërëjëf sëñ Xaadim, loolu ëppoon naa bañ a wax. Wax dëgg Yàlla am na solo lool, intervention bi am na solo. Ndax damay profité rek di présenter waa jotaay bi, mooy ñii toog nii ñëpp. Boo xoolee ñii ay docteur lañ, ke ingénieur en bâtiment la, ke ingénieur en informaticien la, kii ab professeur mathématique SVT la. Kon li mu doon wax rek moo nekk noonu, kon ngeen bàyyi ci xel, xam ne li ngeen am moo ëpp lépp. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu rek di sant bu baax sëñ Xaadim Seck borom Touba Vision, di jox ki nga xam ne moo war a wax ci turu école bi bala ñoo tëj jotaay bi.
Yii dañuy taxale rek nga am solo.
Après dinaa déposer benn plainte.
Rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu ci turu école privée Serigne Cheikh bi nga xam ne ni moom la waa daara ji dalal tey. Di leen ci sant ci jataay bi, di leen xamal ne sunu ñëw ci daara ji mi ngi jaar ci Serigne Bara Diop. Bara nekkoon koo xam ne dañoo bokkoon nekk ci école, benn école, ba Yàlla dogal mu jóge fi. Bi fi jóge ba léegi contact bi toujours dafa dañ koy téye ba tey. Moo waral ren mu woo ñu, invité ñu pour ñu ñëw bokk ci daara ji. Léegi nag loolu liñ ci indi tey mooy dama ànd ak sama principal Moussa Dieng ak surveillant général bi Pape Moussa Ndiaye. Ñoom ñoo indi xale yi. Man maa nekk seen directeur, mais ñoom ñoo yor wàllu njàng mu kawe mi. Moo tax tey ñu ne dañuy ñëw bi ginnaaw bi ñu Baara invité, ñu ñëw ànd ak yéen liggéey bi. Mais ci biir loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax, ñu ngi sant ci daara ji. Indi nañ xale yi, déglu nañ waxtaanu docteur, jàngee nañ ci lu bari. Non seulement njàng mi, mais li fi sëñ bi toog lim ci wax sax sooy seet moo ëpp doole sax njàng mi. Moom li mu jàngale baax na, mais ki fi toog lim ci jàngal ci xale yi moo foox sax kii lim fi wax fii. Loolu lépp ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen xamal daal contact bi daal ak bëgg nañ daal lépp lii wéy daal, nga xam ni saa Yàlla dogale tey lu mel ni am, ñun ne à votre disposition. Su ngeen ñëwee contacter ñu, ñu xool nag lañ ci jàppee. Su beneen yoon dana si gën a yeneen mbokk taalibe soobee Sëriñ Tuubaa, dégg ngeen. Voilà, merci beaucoup, jërëjëf sëñ bi, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp. Ah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf. Lii dafa neex parce que ñun li ci li la ñuy dox, ci li la ñuy dox. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Sant nañ baax a baax a baax a baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Loum, directeur école privée sëñ Cheikh Sakma. Ñu ngi sant bu baax ñun tamit ci teewaay bu am solo bi. Wax dëgg Yàlla am taaral ngeen jotaay bi. Xam naa dañuy njëkkante waxtu rek, fàttali leen temu suba bi incha Allah rabbi, mu nekk l'importance d'une saine alimentation en ce qui concerne la santé de l'individu, maanaam njariñal lekk ñam wu sell ci yaramu doomu aadama bi. Ñu koy ànd ak professeur Babacar Faye incha Allah rabbi. Bu ko defee rek dañuy profité tamit di santaat bu baax ñi nga xam ne ñoo doon def waxtaan tey jii, muy docteur sëñ Mbacke Ndiaye ak docteur sëñ Mor Gueye. Wax dëgg Yàlla am waa daara ji sant nañ bu baax a baax ci turu sëñ Moustapha Diatara. Bu ko defee dañuy taxawal foofu ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf.
شهر به أغلق فاز الذين الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام